Hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nahmaduhu wa nashkuruhu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Yéen mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi jéglu baax ci kaddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci kanamu suñu sang yi tey nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal baax. Kon suñu yëkkati ay kaddu seen kanam rek, war nañu jéglu bu baax a baax. Waaye ñoo ngi nuyoo mbooloo mi ñépp, tey baalu àq ci bés bi ñu jóge, te di leen baalu àq, tey ñaan lii nga xam ne moom la ñuy commencé, yan nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax ne waa groupe Jàkkayel day, képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Jàkkayel, war nga leen ñaanal, ndax seen tànk yi nga xam ne moom la ñuy dox Jàkkayel, wax dëgg Yàlla, ku ko gis tànku islam rek la ñuy dox, moom la ñuy xëyee, moom la ñuy gonte. Lii rek mooy seen jubluwaay. Kon yal na leen Yàlla gën a jàppale ba li ngeen bëgg a liggéey ci dëkk bi, yal na ci Yàlla wàccee barke bu kawe njorti lool. Ndax man dama leen ñee ay gone yu toll ni yéen am xaalis war a foy téye ko di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne ñun waa dëkk bi gis nañ ko bu baax. Yal na ngeen gudd fan. Kon su ko defee rek, comme ni mu ko waxee rek, kaddu Serigne Youssoufa Sarr. Kon balaa ñoo commencé, ñu jàng Fatiha, jàng Falax rek Naas, salaatu ala nabi. Bés bii nga xam ne moom la ñuy commencé nii, Yàlla defal ñu ci loo xamante ne kawe njort, lu kawe njort. Thème bii nga xamante ne moom la al oustaz Ablaye Faye war a waxtaane, yal na Yàlla def ci suñu nopp yi dégg ak topp.
Loolu nag taxutoon Yàlla bind doomu aadama farataal wàccam ci kaw suuf, bind warsak farataal ak wàccam ak fekk si doomu aadama, ñoom ñaar ñu di ko jaamu ba fekk si ko. Moom mi yónnee doomu aadama moo noon wala laa tubadir inna almubadirina kaanu ixwana shayatin, laa tubadir tabsira inna almubadirina kaanu ixwana shayatini wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Mu ne doomu aadama mbindeef la moo xam ne bu mu dal ci kaw koom-koom moroom mbindeefam mi tudd koom-koom yàq ko. Mu ne boo dalee ci kawam yàq ko kat, di mbokkum seytaane, te seytaane dafa meloog borom. Ab sëy nag farata la ci diine, wala mu di ci sunna, wala mu ci shay marxuub fii. Waaye lu ci mën a am moom doonut loo xam ni dafa war a jël soxla si Yàlla, si soxla si doomu aadama, soxla si environnement bi, soxla si nature bi, yóbbaale ko. Te yoonu liggéey la boo xam ne waajur dem tool la liggéey, doonagul liggéey boo xam ne day meññ. Ceet Yàllaa ko jëkkee ci Adama ak Hawa. Lan la ca financé woon? Boo seetloo stratégie boobu, da nga xam ni ceet du farata kon ci diine islam. Takk soxna lan la ci lislaam? Ndax farata la wala sunna? Boo jàngee fiqhu sharia, da nga xam ni jël soxna mën naa doon farata, waaye seetal ko mënta doon farata. Jël soxna mën naa doon sunna, mën naa doon shay mamnu mahsuur men. Ab sëy doon daa mën naa doon shay mustahab fii, Marxuub fii. Lu tax? Balaa ñoo egsi ci faram-fàcce boobu ba mën a wax ni sëy moom farata la, te lii farata dépassé ci yoon la, du yoon, dépassé ci du yoon, sunna la, dépassé ci jaamu Yàlla la, lu ñu sopp la kese, dépassé ci lu ëpp dépassé lu ñu sopp kese, tooñ la, jalgati la, yàqal Yàlla la. Ñu ne Adama day Yàllaa ko mayoon Hawa, di xam le ne dundu doomu Aadama moom mënula tàggoo mukk ak jigéen. Ñiy jàng histoire monde bi jaarale ci xam-xamu lislaam bi xam nañ ni Yàlla bi muy bind nit dong la naroon a bind, narutoon a bind góor ak jigéen. Aadama la bind, dafa toog ba mu yàgg mu ne malaaka yi am na doom, am na lu fi jaaroon, nit ñu fi jaaroon te du ñu ay doom Aadama, xeexoon fi reyante ba jeex ci kaw suuf, jeexal samay bagages yi nekkoon ci kaw suuf. Ay nit ñeneen tegu ci defaat lu ni mel, ñeneen def tegu ca defaat lu ni mel, ba ñu sonn ci man Yàlla ak malaaka yi may jàppe, su fekkee kaddu sonn dagan na ci jëmmu borom ci waxin la. Waaye am na lu xew ba danaa indiwaat beneen façon nit koo xam ne doomu aadama lay tudd. Moo tax ba nit sosoo ak léegi nangami milliards at la, mais ci biir nangami milliards at yooyu ba doomu aadama sosoo ak léegi matul sax mocce ba. Képp ku sosu ci mbindu doomu aadama si sax surtout doomu aadama la, lu ko weesu lu ne nit mën ngaa doon nit, mën ngaa doon leneen. Waaye ba ne aadama mu ngi commencé ci Aadama ak Hawa, boobu fekkoon na ay nit doomu aadama jaaroon fi. Ñu daj Yàlla ba muy bind, bindul góor ak jigéen, Aadama la bind. Bind na ko lu yàgg, joxu ko liggéey, joxu ko service. Ñu bàyyi ko ci biir kër gi Yàlla gi, mu mel ni garab gu daanu, ku ñëw yéeg ci jinne yeeg malaaka yi, ku mu neex toog ci benn neex la, ku mu neex wàcc, benn neex Yàlla mu sol ci ab ruuxu ci gàttal. Bam ci solee ab ruuxu, defal ko ay tànk ki loxo, sakkal ko yeneen wàccuwaay yi. Aadama ñu jox ko liggéey, mënul dara, talul len, bëggut tus, safoowul dara. Malaaka yi ne Yàlla lii day dafa mel ni dugal nañ ko ci circuit bi waaye doxut, circulé wul. Lu tax ci xam-xamu Yàlla dafa amul wetal, mu jël côté càmmoñ ba xaree ca ab morso, jël morso booba tëgg ko muy jigéen. Kon Yàlla ba mu joxe Aadama service, bu defoon service ba nit dong lay def. Ba mu sosee Hawa itam, Hawa dafa ñëw ngir wét li ak dalal xelu doomu aadama, ndax mu jox ko liggéey, jox ko service boo xam ne service su jaamu ko la. Jaamu googa bokkoon na ca xam Yàlla, dëggal ko, maandu, yem ci këram. Yàlla di ko jox lépp. Iblis fekk ko ca, tooñloo ko Yàlla ba ñu génnee ko kër ga, dàq ko, génnee ko ci geneen kër goo xam ne am ñaxa fa nekk ak ngelaw ak ub tàngoor ak i xeer ak ndax ak nangam ak nangam, loo xam ne lu ne lu mën a buggal doomu aadama la. Pini leen fa. Xam-xam nee na ba mu leen pindee Aadama mu ngi ko wàccee ca dëkk yu sori yooyu nga xam ne foofa la Makka nekk léegi. Nee nañ foofa la koy Yàlla wàccee.
Hawa, ndax Inde la wàccee Aadama, wàccee Hawa ci continent bi nga xam ne foofu la Makka nekk tey. Waaye fu mbir mi mujj mooy Aadama mënta am jàmm ci fi mu nekk moom dong, Hawa mënta am jàmm fi mu nekk moom dong. Yàlla xiir Aadama ci mu wër Hawa, ci la ko wër di ko wër ba fekk ci jabalu Arafa. Borom xam-xam yi ne ñu looloo tax Arafa tudd Arafat. Kon diggante góor ak jigéen Yàllaa ko def, mënta ñàkk. Ndax farata la wala du farata, luy dimbale doomu aadama la. Léegi Yàlla bu defee góor it yebal ko ci kër, fokk mu def jigéen yebal ko ci. Yàlla bi mu wàccee Aadama pour mu liggéeyal ko ci kaw suuf, dafa wàccee Hawa pour mu ñëw toog ci kaw, ndax laataa ñooy liggéey dañoo wérante ba gisee daje ca Arafat, foofu lañ xamante. Kon góor ak jigéen Yàlla leen boole ci noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem xamle na ni nit bu ne naree juboo ak Yàlla, nekk ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day topp ndigali Yàlla yi te téye njabootu Yàlla gi mu teg ci loxo. Loolu ñu ne naka lay demee? Ba ñuy laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ani gan góor moo gën a mat ngëm Yàlla, moom la gëm Yàlla am gën a mat ci góor ñi? Yonent bi def ne leen ku góor ki mën a dëppoo ak waa këram, c'est-à-dire ku góor ki mën a fexe fexe ba juboo ak soxnaam ak i doomam ci loo xam ne dëgg la. Kon juboo googa la koy waral day bëgg a doon farata, ndax xam nga sharia islamique dafa ni jël soxna du farata, waaye yor ko farata la. Boo déggut wax ji da ngay wax ne ah waaw, jël soxna du farata, yor ko di farata. Ñu ne la waaw, ndax képp ku mënoon a muñ, mën a téye sa bopp, nekk ci dëgg ak yoon, mën ngaa bañ a yor soxna te dara du la ci fekk. Ku jigéen ku mënoon a nekk ci dëgg, téye sa bopp, nekk ci yoon, mën ngaa bañ a am soxna te du wàññi dara ci sa diine. Nit ñee nga joxe ay buum, buumi ngoro yi ku jëkkëram wàññeeku wala mag mu màgget di ko joxe juróomi dërëm, ñaar ñooñu bu ñu àndee di njaaloo ci lay di ko la di layee ne jigéen dafa mënta bañ a am borom kër. Loolu nekkul. Sharia islamiya def ni li tax yor soxna di doon farata mooy ku góor ku mën ka maandu ku ne takk de laa war, kooku farata la ci moom. Koo xam ni muñ kaak def ko la yemale, kooku sunna la ci moom. Koo xam ni xelam du ci lépp guddeeg bëccëg dañ ko ciy dugal ne ko mënoo bañ a jël soxna, say mbokk, say rakk jël nañu, say mag ak say magaat, say rakk ak say rakkaat, say dëkkandoog say jàmbur, kooku yoonam nekkul ci soxna, mënoon naa bañ a jël soxna. Kooku sax jël soxna benn dañ koy sib ci moom, ndax orma bam ko war a jox du ko ko jox. Bu ko defee loolu moo am ci wàll woowu. Léegi nag kii nga xam ne jël soxna dafa war ci moom, lu tax mënta maandu te nekkul ak soxna, bu ko takkee yoon di nee na balaa ngëmam a mat mu mën a composé ak ñooñe ba def farata sunna si ko Yàlla boole ak jaamam. Loolu mu ngi am ci benn débat bu yéeme bu doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lays Samarqandi mooy nettali, nee na yonent bi dafa toog Ba benn ku nekkoon ci diine lislaam ñëw ne ko dama bëgg a tuub ci yow, mais du ma tuub mukk te wonuloo ma loo xam ne mosuma koo gis. Am naa nangami at nag comme paa yii moromum bàyyi laawi kama bu ñëwoon tey ne la damaa bëgg a tuub ci, waaye yow danga ma won lu baax lu wone ne yow la Yàlla la yónni loo xam ne mosuma cee tëgg saa bet. Am 90 at ak nangam. Yonent bi ne ko mën naa ko, dangay tuub. Mu ne ko saa yoo ma wonee lu ma mosut a gis. Ci la ñu xamee xàqu jëkkër ak jabar ci cadre l'islam. Yonent bi ne ko dama lay yónni ci biir yonent gi nga gis ci loo xam ne ba nga juddoo ba bis ni tey tegoo ci betam, te sama digganteeg borom la jooy. Mu ne ko ayca, mu ne ko garab gee nii maa gee, mu ne ko waaw, mu ne ko demal ne ko yonent bi nee na dalaa soxla. Yahud bi wala juif bi dem ci garab gi ne pak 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 garab gi ne ko yonent bi Muhammad nee la dalaa soxla. Waaxu garab gi topp ci kawam ba egsi. Yonent bi ne ko dëppal, kii laa doon yee, garab gi delluwaat taxawaat. Waaye yonent bi ne waa ji ak lan? Mu ne ko xasbi xasbi xasbi, doy na, loolu dong laa la doon laaj. Ndax mën naa laa may ma foon sa bopp? Ñoom bu ñu kontaanee ci nit dañ koy xëj daal di foon kawar gi. Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ko ndax mën naa laa, mën nga maa may ma sujjóot ci say tànk? Yonent bi ne ko déedéet, duma digal benn doomu aadama muy sujjóotal moroom ma. Bu ma doon digal nit muy sujjóotal moroom ma, jigéen laay sant mu sujjóotal jëkkëram. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juif bi lii mooy diine lislaam. Juif bi ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Benn waay laaj ko ne ko comme noonu la demee diggante jëkkër ak jabar, moom Yàllaa ko def ci noonu la ko defee. Ne yonent bi faram fanceel ma lan mooy xaqi jëkkër ci jabar, maanaam li war jabar ci jëkkër, lan mooy xaqi jabar ci jëkkër, nga xam ne jëkkër jee ko war a, jabar jee ko war a defal jëkkër ji ak li jëkkër ji war a defal jabar ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko nii: yaxdumha min warai sitr, na koy liggéeyloo te bañ koo toroxal. Yuallimuha sharia, da koy teg ci yoonu lislaam. Yuallimuha alxalaala walxaraam, da koy xamal lu dagan ak lu xaraam. Yactarif bi annaha xabaasatul ahl tabaaxatul li ahl. Góor na yëg ni baayam bee lompoñ bu lekkee soxnaama liggéey, ndeyam jee tele bu lekkee soxnaama liggéey, bu biiram feesee soxnaama liggéey, bu ay yéreem setee soxnaama liggéey, bu jàmm gi amee ci kër geeg reetaan beeg soxna see liggéey. Loolu la ko borom kër gi xamal soxna si. Mooy dem ca teen ba, mooy dem ca dagaja, mooy dugg ci waañ wi, moo dugg diggante ku góor keek njaaloo bi yóbbu doomu aadama sawara. Loolu day war na jëkkër. Mu ne ko jabar, mu ne ko tay naa cee sori. La dalee ca omba ba ci suuf sa, bu taxoon bann mu marloo ko ko du tax mukk mu dam mu joxe Farata yi ko war diggante mag jëkkëram. Ban laa wax, dama ko rafetal. Ustaas yi xam nañu li may wax. Ku góor ki moom liyee ko war, na amee këram bañ caa naafeq, na amee këram bañ caa rembaaj, na amee këram bañ caa ragal. Borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne dagan na ci góor mu takk ba takk ñeenti soxna, mais ci biir ñeenti soxna yooyu bu xamee ne maandu wut na takk kenn, ndax bu jalgatee seen diggante dem sawara. Yàlla it newul kenn balaa ngaa doon ab julit takk soxna. Boo takkee soxna te yëg ni doo ab yàmbar nga, benn bu ñu wéeteeg yow lu ñu la wax nga gémm ko, du waxi julit bu maanaam du jikkoy julit bu dëgër, du jikkoy borom kër. Loo xam boo meree wax ko, du jikkoy borom kër. Ñemewuloo wax dëgg gii tax li yàqu ci kër gi ñii ate xam ko, waruloo boole ñaari soxna ci kër. Kon loolu xaq la boo xam ne ku góor ki moo ko war a jooxe jëmale ko ci soxnaam. Waaye soxna si moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li ko war daal moom, nga xam ne moom feetale na ko ko, ndax sonalaat nañ ko ba laajaat ko mu tontuwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon de laa tamna xaqu zawj ala zawja laa tamnahu nafsaha. Boo am bis mukk soxla lu mën a jot te mu jaadu. Ku feebar de su sakku ci moom dara, ku sonn de su sakku ci moom dara, ku mer de su sakku ci moom dara, ila axir. La ca tege la taxruj ila bi isni. Jigéen warta génn dem tool, dem ab tool sax ci lu dul ci ndigalal jëkkëram. Jigéen ñi ñu ci bari bu ñu leen sama classe bi bu ñu leen joxee thème buy wax ci seen xew-xew yi dañuy seenewu. Lu tax da cee am lu bari loo xam ne violence la, dañuy violer loi islamique yi, jaay islam bi doole ñoom jigéen ñi, damm loxol Yàlla, def loo ko lu mu bëggut, def loo ko borom kër gi, def loo ko góor, def loo ko jigéen ci li mu mënta bàyyi. Léegi nag boo ci xuusee ñu jàpp ni góor ñi dañoo bëgg lu yomb, daam seen diilu bopp boo xam ne da leen di xañloo jigéen ñi seeni xaq ak seeni yelleef. Te am say xaq ak say yelleef mooy mucc ci àdduna ak ci alaaxira. Sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir kër yonent bi am na ndaw suñ fa doon tuddee imraatul janna, soxna demkatu aljanna ki. Bu ngeen dégloo sariya islamiya, cité na lu mot juróom-ñeenti doomu aadama wala 10, ashra mubassarina bil janna, 10 doomu aadama yoo xam ne sariya islamiya nee na bu ñu dee aljanna lañ jëm. Kenn ku jigéen dong lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ baaraam ca ba muy dund ne kii dem katu aljanna la. Lu mu def? Soxna si dafa jël boppam jaayee ko teraangaay alaaxira ak wér gu yaramam ak jàmmi boppam, jëndee ko ngërëmal Yàlla ak muñ. Soxna si dafa yore ab jël, day daanu, ay rab la, mbet fedil la, lu mu doon day daanu, jël bu bon, jël boo xam ne jël bu yéeme la. Bu ko daanoo day wëccu di ko di ko di ko di ko diwoo. Lépp lu dëgër ci yaramam di lu sol wala lu takk da koy tekki sànni. Te ay doomam, am na doom yu mag nekk ci biiri nawleen ak i mbokkam ak i wujjam.
Bi yonent bi tourné ci biir mbeddi ma Médine yi, ñu téye ko di ko siyaare, mu ñëw ne leen: "Kii mooy yonent bi?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne leen: "Kii mooy doxloo garab yi?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne leen: "Kii mooy waxloo nag yeeg fas yeeg mbaam yi?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man tuub naa ci diine ji, waaye leen rek laay sarxu diine ji mu defal ma ko." Yonent bi ne ko: "Loola lan la?" Mu ne ko: "Man damay daanu jël boo xam ne nii la mel. Bu ma daanoo lu bon lii laay def, lu ñaaw lu ne danaa ko defal nit ñi. Te julit la, damaa bëgg, xam naa ne man nga ko, nga ñaan léegi rab bi gën sama yaram dem, ma bañati koo def ba faatu." Yonent bi ne ko: "Mën naa ko, waaye Yàlla la ko teg. Boo ko bàyyiwoon ca sa yaram bi ba faatoog moom, bañ koo dindi, bañ koo faj, muñ jàpp ci Yàlla, ma garanti la aljanna." Mu ne ko: "Bay naa ko ci sama yaram, muñ naa, dootuma ko tudd kenn." Loolu la ndaw sa continuer ba faatu. Waaw, kon léegi nag yow, su fekkee li la dugal ci lislaam, bëgg a dund texe, dee dem aljanna la, mucc ci sawara ak sa njaboot, ñu ne la terewuñu la maye sa doom, terewuñu la invité say bokk ak say moroom ak say dëkkandoo ak say nawle, terewuñu la financé lu jaadu, waaye lépp lu dëppoowul ak lu sharia islam teg, booy def bu ko def, boo ko defee yaa ngi violé yoonu sharia islamiya. Nga ne nga xam sa maam, mais nga xam ne waxatuma la wut alal ba di ko joxe, waaye ab diriyànke la woon, niñ ko waxee ci taarix, koo xam ne nu ne la meloon, doon ab miis, dema dem bay tuur ndox ci kawam di ko fa berew, du dem douche di ko fa berew, di simmi yaramam, di daw ci biir njabootam, di leen di segg ka siggi, di def lu bon. Loolu lépp yonent bi ne ko mën naa koo dindi, mën nga cee continuer, boo dee dem aljana. Mu ne leen: "Continuer naa ci coono yooyu, bu ma dee dem aljana." Kii nag yan coono la jànkonteel? Yow mbokkum julit mu jigéen mii nga xam ni sëy dagan na ci lislaam, yàq da cee xaraam. Yàq bi gën a xaraam ci yàq yi moo yàq bi am Sénégal ci sunu askanu séréer. Moo tax séréer laa bëggoon a wax, ndax lu ma wax ñu xam ne sama bopp, ci sama bopp laay xas, boolewuma ci kenn. Te mooy dama yaakaaroon ne Sénégal réew mi ethnie la, dafa am séréer, am tukulóor, am joola, am ay ethnie yu baree baree bare, ay xeet yu baree bare, ay façon yu baree bare, doomu aadama yu bari, ay aada yu baree bari, cosaan yu baree bari, xam-xam yu baree bari, doxalin yu baree bari. Bi ci séréer si xam, bi ci séréer si dund, am na lu ma ci xam. Bi ci lislaam di dund bi mu xam, am na lu ma ci xam. Yonent bi, boroom xam-xam yaa ngi nii, bu ñu paree nañ jël lu ma ci juum nañ ma corriger. Man damay jaay dong, ab commerçant laa, lii duma ci am tus, kenn siyaare ma, kenn joxuma addiya. Bu kenn mënu ma cee yàqal dara. Bu ma ci waxee lu dul dëgg nga dindi ko, duma wàññi tus. Dégg nga? Léegi séeréer nga, julit nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali baayam ak baayu yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Seyduna Ali góor gu dëgër la woon, dafa xawoon a ñaaw la taarix wax. Mbagg yi dañoo réyoon, bopp bi rëy, gannaawe, mu bari kawar, bari kawar. Léeg-léeg ñu demoon ci ab xare, xare boo xam ne bokk na ci stratégie bi ñu bëgg a lal, mooy xupp yéefar yi. Dañuy jël ku mel ni Ali ak Omar ibnul Xataab teg leen ci kanam. Bu ñu génnee ak seen njañ yeeg seen noonu ñu mel noonu, gaa yi commencé di patiner, ñu attaqué.
Aïcha mooy soxna doomu yonent bi de. Aïcha di doomu président de la république wala muy xalifa général Serigne Mountakha, taawam doon ab miis boo xam ni nee nañu baayam ndax ki Hamza maam la woon ci moom, baay la woon ci yonent bi. Dafa yoroon ab gileem yóbbu ko ca luuma ba di ko jaay. Ñu woo ko ca kër ga, booba Aïcha xale bu ndaw la. Mu ne ko Aïcha teyel ma, ndax Fatima moo doonoon soxna si Ali. Mu ne Fatima teyel ma, moo doonoon doomu yonent bi, moom laa bëgg a wax. Mu ne ko teyel ma gileem gi. Waa ji ñëwoon bëgg a waxaale gileem gi, mbaaraamu Fatima sii mu téye gileem gi nii ak loxo bi ni mu sewee ak ni mu rafetee ak loosam bi ak kii nu mu tuddati yooyu ndam baat yooyu nekk ci baat bi noonu. Waa ji ci la taxaw di xool ba am sa dellusiwaat ne ko xool nga gileem gi? Mu ne ko ndaw su rafet sii laay xool, xooluma gileem. Mu ne ko tuub nangu gileemam. Ab miis la woon boo xam ne kenn mënu ko misaal kenn ay Fatima. Mu xëy ñëw ne Ali góoram rakam boobu di baayam bu ndaw di magi di ko xam ne nee nañu ab karkaas la woon boo xam ne bu ñëwaat ne nga yaakaar ni, mu ne ko moom laa lay may. Fatima ne waxi bàyyi amul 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 xel, amul xalaat. Lu bàyyi wax loolu la, lu yéen ab yonent wax loolu la. Mu ne ko kon may naa la. Ñu dem, Ali amul lalu formeka, amul matelas éponge, waaye amul dara bu mu lal ñu tëdd ci. Mu miis bi dellu siwaat ci yonent bi nee nañu. Mu ne ko loolu kay du dara, dem leen wut ab ngeer, ngeen jël seen mël fa yooyu, ñett wala ñeenti mël fa ngeen ñawale leen, jël ngeer mi sol ci dem lal fa tëdd. Loolu la Fatima def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu may soxna, te Ali moomu sax laataa mu koy may soxna si def ko ne dañ koy can. Mu ne ko nag damaa yoru. Mu ne ko nga jaay sa nangam la. Mu ne ko jaayoon naa ko dundee ko. Mu ne ko kon sa jaasi ji nga yóbbu ci xare bi. Mu ne ko jaasi Omar laa yóbbu léegi. Mu ne ko kon nga taril ma saar nangam ak saar nangam ma may la jabar. Waaw, kooku kamu doon ndax ñun ñii seeral jigéen ba dem ci ay 2, 3 millions te duñ ko xam. Gis nga tabsir bi Alquran doon bañ, nga commencé dugg ab ngoro ren la nga def bañ ne la bay nañ la ko, mu nawet nawetaat la nga def bañ ne la kaay ñu jox la ko, nga def la nga def sa moroom def ko, keneen def ko, loolu lépp boo ko seetee ay millions la. Te ndaw soosa baayam du yonent bi, jëkkër ji du Ali, ndaw sa du Fatima. Bu ko defee dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa noonu nit dem na jihaadi rëy fa wala ñu rey ko wala mu gaañ fa wala ñu gaañ ko mu dee dem aljanna. Nit am ab neqar ci biir këram muñ ko, Yàlla yóbbu ko ca aljanna. Kee dem xare rey ca nit ñu yóbbu ko aljanna ndax dañ ko waaw ndax daa rey ab noonu wala ñu rey ko fa mu dem aljanna. Kii nekk ci biir këram ay fa ay jafe-jafe muñ ko di jigéen ñu yóbbu ko ca aljanna. Kon ci gàttal boo bëggee wax ne ndax sëy jaamu Yàlla la, waaw, Yàlla ko santaane, moo ne fankixu ma taaba lakum mina nisaai masna wa sulaasa wa rubaa.
Teg ca ne wa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Bu ngeen xamee ne góor gu yambar ngeen, ñemewu leen dëgg, jigéen da leen di xupp, ngeen di pat pati, da ngeen di dem ci kii fen fa, dem fee fen fa, takk leen kenn. Wa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Kon sëy noonu la taxawee ci lislaam. Dañu ne lépp lu Alquran santaane bu ñëw ci Alquran bi fi'lul amr waajib la. Ci la julli waree, aqimu salaa, ci la aj waree, ci la génnee asaka waree, ci la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waree, ci la lépp waree. Ci Alquran la Yàlla waxee ni takk leen. Kon noonu naa takk mën naa doon farata, mën naa doon sunna, mën naa doon lu ñu sopp, mën naa doon lu ñu tere. Ci ki muy doon farata ci moom mooy kooku nga xam ni mënuta muñ, mën naa jaxase, mën naa yàq ci kaw suuf. Kooku la ñu wax ne fankihu maa taaba lakum. Maa taaba lakum, sharia islamiya xam na ko, wax na ko. Mooy jigéen ñoo mën a teral, jigéen ñoo mën a dëkkal, jigéen ñoo mën a dëkkoo. Ndax dañu ne sharia islamiya jigéen du dagan ci góor ndare ci ay charte. Charte ya bokk na ca kilifa ku jigéen ka jox la ko, mënoo koo jox sa bopp, mënoo dem ci keneen ku ko yilifut mu di la ko jox. Bokk na ca nga jox ko can. Can itam léegi ëpp na 5 dërëm, ëpp na 1000, ëpp na 2000, ëpp na 3000, ëpp na 4000. Can lu mu néew néew, même bu dee nit ki day takkoo, war naa joxe can 5000. Mooy tax jigéen dagan ci góor. Loolu farata la. La ca tege ñun dañu ne al istihqaaq mooy nga yor ko, nga yeyoo ko, nga moom ko. Mooy nga doon koo xam ne mën nga seq ak moom la ca war. Ñaareel bi moo di nga dundal ko. Ndax la ca tege mooy nga dundal ko, la ca tege woo tagewaat mooy nga am foo ko fat, nga mën koo fat. Bu ko defee, sharia islamiya, Yàlla ma bind nit moo teral sharia islamiya. Yàlla ma bind nit bu doonoon oto, buy bind catalogue ba, moom moo koy bind ci loxoom. Mooy expert bi nekk ci biir usine bi fabriqué doomu aadama, moom Yàlla. Moo wax ni moo yónni ab yonentam ne innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad lu mu wax maa ko wax. Dellu si waat ne allamahu shadidul quwa. Lépp loo xam ne lu ñu war a xam ci àdduna la, jox naa ko Muhammad mu téye. Muhammad moomu xamal la ne la jigéen alal a ko yor ca kem xaq ya nga ca man. Wér gu yaram a koy yor ca lépp la ca war. Boo xamee ne la ca war ci wàllu wér gu yaram nekkul ci yow, nga bañ a fitnaal jigéen ñi. Boo xamee ni la nga ca boole ak wér gu yaram wa nga amee ak wala ak puissance su góor, puissance su doomu aadama ba nga amee, mënu koo boole, même bu doo doon ñaar nga bàyyi ko, yor loo xam ne sa puissance ak sa wér gu yaram ak sa tension mën na koo yor. Kon sëy ci lislaam noonu la demee. Daganut ci lislaam li ñuy tuddee tarwij ak tasiid yi nga xam ne moo am ci wàllu sëy yi. Léegi doon naa wax ni séeréer, ndax yeneen xeet yi mën naa ne maîtrise wu ma leen ndax séeréer laa. Mais séeréer moom am na nu mu doon jëlee soxna. Ni Yàlla di mayee soxna xam naa ko. Aadama def koo bindal soxna jox ko, laaju ko dara. Ba pare tabaxal ko kër mooy aljana, dugal ko ca. Seyduna Muhammad rakam la amoon muy Ali. Bam ko bëggalee soxna daa jël doomam jox ko.
Ne ko alal, mu ne ko aw, mu ne ko jàngal Alquran, mu jàng ay saar, mu ne ko may naa la ci soxna si. Soxna sax dellusiwaat, mu jox ko njël, mu dellusiwaat, mu jox ko njël. Mu ne ko aw ma fu ma tëdd, mu tegtal ko ne ko am ngeer, dem leen ngeen faq ko def, mooy matelas ñax, comme li ñu jëkkoon a xam fii. Mu ne leen dem leen def loolu, te boobu mooy président de la République. Kon charia islamiya noonu la lay maye. Ci wàllu aada, séeréer maanaam jaar na ci tànki yonent bi ci côté boobu. Séeréer, lépp lu charia islamiya def ci wàllu oyofal, def ko ci wàllu déggu, def ko ci wàllu ndimbal, def na ko ci wàllu sëy. Léegi nag, li ma jaaxal te war a jaaxal keneen ku dul man mooy aaday séeréer am, aaday olof, aaday naar, ba mu 12 nit. Yow nga doon ci kenn koo xam ne aadaam moom, Yàlla mi la bind xam na moom sa aada li mu attan ak li ko arrangé, mu jox la ko. Nga jël sa aada teg. Séeréer li mu doon mayee soxna nga laaj ko, mooy guro, kilo guro. Nga laaj ko def ko ab pañe. Olof li mu doon laajee, li mu doon mayee soxna nga laaj ko di séeréer, muy ay armoire ak ay oto, ay caabi kër ak ay, nga laaj ko yow séeréer bi, te laaj nga li séeréer bi doon laaj. Tubaab bi, muy tubaab bu ñuul ba tubaab bu weex bi, ba jóge Paris ñëw Sénégal takk fi soxna, la ca war, la war ca la tubaab doon jëlee soxna, wala lam koy jëlee ci jamono moo xam lu mu, nga jël aaday séeréer def ko. Mooy laaj nga lépp li ñu doon laaj ci wàllu séeréer, ba yokk ca lu dul séeréer daawul laaj, laaj li olof yi laaj lépp. Ba pare tubaab ba jógee Europe di dem hôtel, di dem di woo ay rajo ki télévision ak leneen la ca tege, yéen a ma ko gën a xam. Tubaab baa ko doon def, moom xamut luy guro, tubaab xamut lu di aw nag. Robu mariage lañ xamoon, or la doon doon. Seen mbubb yi ngeen sol mooy robu mariage. Dañ doon dem tëgg ay péri or takk ko ci muy ray ray. Péri or yooyu ñoo ngi koy jëndee 3 ba 4 ba 10 million. Nga yaakaar ne dañuy yàq. Bu céet li passé, dañuy dajale or boobu joxaat ko seenu tëgg mu def ko bul bu mel nii. Ñu dugalaat ko seen gaal wala ñu yóbbu ko seen banque, def ko ci seeni compte. Kon li séeréer bi doon def yaa ngi ci yow séeréer bi. Fooy liggéey Paris, nu ko ke o liggéeya kat, liggéeyuloo Paris. Li olof bi doon liggéey, ndax li olof bi doon jëlee soxna yaa ngi koy def. Fooy liggéey, ka o ɗata a kic jikooxa den kat xaƴo paaloxa ka ta fi'a. Tubaab bi sa xel demu ci. Naar bi, gis nga seen li ñuy letoo, seen yi ñuy naan ak seen invitation yu bari yooya, seen yàpp yi mooy ceetal naar. Ab naar day waajal doomam, jënd lépp luy meew ci àddina ak boisson ci àddina ak li ñuy sucré, teg ko, invité képp kuy doomu aadama, mais ñooñu dañuy tegaat. Ab naar li ñuy tuddee aaday naar, li ñuy tuddee alim. Alim, yéen a ma ko gën a xam. Nun bi ñu fekkee olof la olof daawul def dañ koy def. Bi ñu fekkee ab tubaab la tubaab daawul def dañ koy def. Bi ñu fekkee keneen ku dul tubaab du naar, lépp lu def dañ koy def. Te la lay booleeg kooka ak aadaam mooy Ne nga fii di ab jéeg, jéeg bu ndaw wala ngay jànq bu nekk di ab séréer, jóge fii dem ca taax ya di fa liggéey ba gis ñu maye sa doomu njaatige. Fàtte nga ni ci ngéer mi nga jógee, la ñuy def foofa ca taax ya moom ngay recopier. Ne loolaa di ceet, ceetu ku tekki. Léeg-léeg nga dem sax di ndaw talante ak ñoom. Danaa koy gis ci fii ma nekk Njaareem, diggante Njaareem ak fii ma dëkk ci biir Jawe Séréer. Yow nga di kaw kaw, li nga am lépp lépp ci ay nag boo ko jaayoon jëndul, tabaxul bâtiment 40 millions wala bu 50 millions wala bu 100 millions. Mbaam nga yore olof bi soxlawu ko wala nitu taax ki soxlawu ko. Nag yooyu bu ci jotee di leen di rendi, sa lal yooyu du ci tëdd, sareet boobu du jaar buntu këram, da koy tilimal. Nga jóge fii dem di fa liggéey ba mu neex la, nga dellu siwaat ñu maye la, wala nga nekk di liggéey ak ñoom ba maye sa doom nga récupérer loolu indi ko fii, wala nga dem di ndawtalanteeg ñoom ba ñoom ñu indi la, maanaam teraangay 200 000 muy 1 million, 2 millions, wàccee la ko ci ngéer mi ci biir saket yi nii. Boo xewlee da nga cay dem, boo xewlewut boo ca demut yaay kan, ban jom nga amee? Kon
Asalaamaaleykum oustaz, maa ngi tuub bu baax, waaye da nga fi nga toll.
Loolu noonu la demee. Bu ngeen ko seetloo yéen jéeg ji, xaw ma kan la ci yéen, ndax fii xaw ma fi kenn. Ñi ma fi xamoon sax bu ma leen gisee nii xameewu ma leen. Waaye li ma war a wax sama bopp danaa ko wax, waxuma ak olof, waxuma ak tukulóor, waxuma ak naar. Sama bopp laay waxal, yéen ñii laay waxal. Am na ñu bari ci yéen ñi seeni doom sëyi woon daaw jéeg ak daawaati jéeg, tas nañu, ñoo ngi ci seen biir kër yi. Xam nga lu ko waral? Yow yaa demoon Dakar di fa liggéeyaan, wala sa doom demoon Dakar di fa liggéeyaan, gis fa aada joo xam ne jotee woo ko te waajagoo koo jote, mu recopier ko, mën naa am ñu takk ko foofa wala ñu takk ko fii, nga ne loolu la ñuy doxal. Lal ya nga xamoon foofa. Am na borom kër yu ñàkk fayda fii. Sama doomi nijaay yi sant Kab, xam naa ñoom laa koy adressé. Mooy lan? Man tabaxuma, clôturé wuma, xëccuma courant, xëccuma ndox, ñu jëndloo ma armoire 800 000, ma dugal ko ci néegu ñax. Lu tax loolu la soxna si boobu, même bu dee alalam du ma ko dugal sama kër. Léegi nag, yow mi amee néegu ñax, dem jël la ñuy def ca étage yaag souterrain, nga ñëw def ko ci néegu ñax wala néegu sengal. Toj nga dëkk bi, yàq nga, tooñ nga say morom, violé nga aaday séréer, lor nga say morom, lor nga say borom, sa moroomu jigéen. Lu tax? Gis nga baatu defal, baatu defal kaddu olof la, baatu defar kaddu olof la. Mu ngi tas ngoro yu séeréer yu baree baree bare. Sëy naa, def nañ ci man alal, def réception, def lépp. Luy réception sax, ndax tubaab la wala séeréer wala olof? Réception ci tubaab yi di jël 10 millions, ci Ndakaaru fii muy jël 20 ba 40 millions réception. Nga nekk ci ngéer mi fii di ko def loo góor ñi. Léegi yow mi ko defloo ab dof, mu mën ko nangu ko, ñàkk ay mbokk wala mu ñàkk a déglu ay kilifaam, ñàkk kilifa ba def ko. Keneen ki mu dendal, li tax lu bon daganut a def ci ab dëkk mooy da nga ciy lor ku ci jotewut. Keneen la doomam di sëyi, ñu wutal ko lalu tagar tegal ko, commencé ko defal ab njëkk, ne ko del seralee fii nangam ak nangam, ay indeek yooyu, mu ne ko fa ñukk, ñëw naan defaruma xena neeraam, yore sumaam seqeeraam. Mais man de duma mag, waaye leer na ma ne jigéen li ko mosoon di yor ci kër mooy taawam. Te la taxoon taawam di ko yor moo ko doon liggéey ci kër gi, Yàlla seddee ko. Gis nga sa borom kër bu la yore, bu la yore ba tax laa toog, bu sa taaw ñëwee di ab yàmbar, sa borom kër dana tere sa taaw di yàmbar, doo dem fenn. Jigéen ñu bari ngi nii sëy si woon ca at yale passé, ñibbisi nañ.
Naan dañ maa yoru, bu ma xewlee du ñu ñëw. Waaw, xew woo xam ne boo ta demee yóbbu 100 000, amoo fukk, loo cay wuti? Bu sama néeg ni amee am xew du ñu ñëw, sama néeg baay ba, sama doom baay bi doon sëy. Yow sa doomu baay buy sëy te boo fa dem, boo fay dem war faa yóbbu 40 000, yoroo ñeenti dërëm, loo cay wuti yow ku góor ki? Te sax sa kilifa gala bàyyi ngay ànd ak sa soxna di jël 40 000, ab sax amu fi, njël amu fi, dugub ab dund amu fi, borom kër boobaa ñàkk fayda, wala yow nga ñàkk kilifa. Kon bu ñu nekk naan diine, diine deful kenn dara. Yàlla lim ñu santoon dañ koo lem ni këyit bu fanox, teg ko nee, jël suñuy aada violé ko, jaxasale kook aaday tubaab, aaday olof, aaday séréer, aaday naar, aaday bambara. Ñi ci liggéey Mali sax bu ñuy ñibbisee kenn mënatu la takk seen doom te defaloo leen aaday bambara. Pour lan? Kon sëy ci lislaam jaamu Yàlla la. Sens contraire bi la. Sëy ci lislaam, waaw. Ci Njaareem fii, ci Bawol fii, wala ma ne ci Sénégal fii, ban sëy fii gën a barkeel? Bu ngeen xamee ne leen ma xam ne rek, bu leen tudd kenn, bu ngeen xamut ma tudd ko. Sëy ba ca Tuubaa fi gën a barkeel ak ba ca Tiwaawan. Kan moo leen wax ne leen rey nañ fa aw yëkk? Kan moo leen ko wax? Ñàkkul sax fu ab famille wàcce ab seet, doyloo wuñu ko, wàcce faat fa ab seet beneen. Lu mu jur mooy lépp loo ñàkk wuti ko ca ñooña, loo xamut dem ca. Kon nag, comme ñun ñëpp dañu ne ay jullit lañu, Yàlla lañu gëm, yonent bi lañu topp, ndigal Yàlla yaa ngi nii, kenn toppu leen. Kon xam nga ñan ñooy jullit ñi? Sunna si yonent baa ngi nii, kenn topp ko. Comme xam nga ñan ñooy yonent yi? Ay séeréer lañu. Aaday séeréer ci Bawol fii, xaw ma feneen, waaye aaday séeréer ci Bawol kon topp ko, kon ana séeréer si? Kon nañu doonaat suñu nation, tuub ci diine ji, doon ay julit ba pare walbatiku pratiquer sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu ñu yor, lépp lu ñu yore sunna si yonent bee ko gën. Lépp lu ñuy def ak ci lu ñuy ñàkk jaamu Yàllaa ko gën. Waaw, léegi nag gis nga fi ñu gën a violé aaday séeréer ak loi buy saxal xaq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal, surtout ci séeréer. Du ma mag, waaye xam naa ne boo duggoon am ngoro tey, boo demoon tey ci baay law yi, ne ko sa doom bi wala sa jërbaat bi wala sa set bi, dana la laaj kilo guro, ne teg xelam dem ca jërbaatam bu tudd Ablaye Faye ca Xojil, mu ne ko yóbbu ko ab kilo. Ne teg xelam dem ci ab doom baayam béréb, mu ne ko yóbbu ko ab kilo. Xelam ne teg mu seetlu benn xaritam bu nekk Touba, mu ne ko yóbbu ko ab kilo. Xam nga liggéey boobu ban liggéey la? Yow xamuloo ko. Nit dafa saxu te ngoro kañu jébbaloon, maanaam oxa ɓoxot ɗeena o te waasnooxong. Léegi bu ñu joxee Baay Lawi kilo guro, mu tudd ab jërbaatam ca Xojil, ñu dem jox ko ko. Bu Baay Lawi demee ba ay tànkam nagam, ñu ne ndaw sa sëy ba mënatu la baax, waaja de ko nangam ak nangam. Est-ce que amul droit ne Ablaye, kilo ba ñu la joxoon, daf may wax ne ma demal ca ngoro googa, jëkkër ja kat dafa tut te nee na du bàyyi, maay jënd sama kilo guro dem jox ko. Wala bu ma fi nekkut, xarit ba wala doomu bajan ba wala doomu ndeyam wala xaritam ba nekkoon Touba, bu ñu gisoo ki ñu jëbale woon buum bi, ki bàyyee woon, dañuy dem ca ña joxoon ay kilo, kilo yooyu ñu joxoon leen, ñu génneewaat leen, ñëw tegal leen jigéen ñi. Jigéen ñi seen kilo yooyu ngeen di joxe, benn kilo 3000 wala 30,000, yan kilo la?
Yéen a ngi noppi. Dama ni aaday séeréer lim xam mooy boo duggee ci néegu ndey jàmbur, mën na am mu laaj la 10 kilo wala 5 kilo wala 7 kilo. 7 kilo yooyu bu la ko laajee subaak si biir, bu ngoro gi mënta dem, ka jotoon ngoro kilo bu njëkk ba mooy dem tas ko. Bu fi nekkoon ka jot kilo, ka jotul kilo ñaareel ba moom la ñuy xam ne moo ca sës, bokk na ci ñi joxe jëbale woon sëy bi, noonu lañ koy doon toppatoo. Même bu ci ay sita ki seta buñ demoon ba tàmm ko sax, ñooñu la ñuy woo ne leen diw dañ koo tàmm fa muy sëy. Waaw, yéen yow nag loolu di stratégie bu séeréer tegoon, aaday séeréer tegoon, yow nga jël laaveer ko. Ku jóge Bamako ñëw nekk marché Njaareem di fi jaay ba bari xaalis, nga dem ndeyale ko. Bu ñibbee Bamako, bu ngoro gi amee problème, même bu ngoro gi amul problème, kañ ko bayoon boo amee fulla ak fayda, ab bambara bu jógee Mali ñëw naan ko dañ koy bay, bu dóor ko ay yët. Kon li ñuy tuddee commerce do, maanaam li ñuy, maanaam kii bu bees bi ñuy tuddee commerce doomu aadama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaanal groupe bi Yàlla yàggal leen fi te dëgëral seen taxawaay. Di ñaanal al ustaas Abdoulaye Faye, Yàlla yokk xam-xamam bu baax a baax. Te tool bi nga xamante ne moom lay béy, maanaam ñëpp seere nañ ko. Mu nekk loo xamante ne lu yàgg-yàgg la, mu di ko def ci ay rajo yu bari, di yeete ci wàllu lislaam. Si waaj nag dafa nekk maanaam mbir moo xamante ne ay thèmes yu yaatoo yaatu la, waaye ci wàll gi nga xamante ne moom lañ doon waxtaane mooy wàllu yàq. Yàq nag dafa nekk loo xamante ne Yàlla de koo tere, te jaamu Yàlla nag te moo tax say jóg. Su ko defee nag alal jooju nga xamante ne moom lañ ci yàq, alal jooju lislaam daa ñëw ngir sàmm ko, daa ñëw ngir sàmm xel, daa ñëw itam ngir sàmm aw askan. Yooyu nag bu ci duggee nag ñu indi ci nag yoo xamante ne dañ koo sànni woon ca mbalit ma, muy baayale. Loolu ca arab ya la njëkke woon, nga xamante ne dañu doon wax ne diw doomi diw la, te fekk kooka du baayam. Ba loolu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu wax Sayd, ñu baayale ko yonent bi, nga xamante ne moom daa taxoon ci yonent bi ba ay waajuram sax jël si ko, mu ñëw tax ci yonent bi, nga xamante ne dañ koo tànnloo woon. Bu ay baayam ñëwee, bu nangoo ànd ak baayam dem ñibbi, bu nangoo nag mu des ci yonent bi, moom mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu di ko wax Sayd doomi Muhammad. Waaye loolu Alxuraan moo ñëw yàq ko, wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi. Bi mu bëggee yàq loola, doomi bàjjenu yonent bi moom la ko yonent bi takkaloon. Ba ay jafe-jafe amee seen diggante, sëy ba tas. Yàlla dal di jël soxna sa takkal ko yonent bi. Kon loolu mooy yàq aada bu bon boobu nga xamante ne, xam nga ne nit du denc mukk jabari doomam. Bi ko Yàlla naree yàq nag, daa jël Saynabu dal di koy dencal yonent bi, te Sayd moom nga xamante ne moom lañ doon doomale yonent bi moo ko yoroon. Kon loolu daa mel ni Yàlla daj woon na ko, sànni ko ca mbalit ma, nit ñi ñëw foraat ko nag, di indi fi baayale, ba ci yàgg ñuy indi nijaayale, ba ci yàgg ñuy indi ay magale. Te yooyu dafa nekk yoo xamante ne da ngay joxe tuuti, riba da cee dugg sax, ndax da ngay joxe tuuti, maanaam kooka dal di indi lu bari, ndax da ngay joxe kilo, nijaay ji da nga koy jox kilo, wala nga jox ko loo xamante ne dañ koy tuddee ak nijaayale, moom mu dem indi lu bari. Loolu boo ko seetee ci buntu riba lay dugg. Kon nag yooyu maanaam ay mbir la yoo xamante ne képp koo xamante ne bëgg nga sëy bu barkeel, bëgg itam njaboot bu baax, dañ koy moytu. Bàyyi law mii ni ko Adama kat mii waxe, maanaam bu ñëpp royoon ci moom, nga xamante ne kuy jël soxla ci këram, reer doon nga fay toog, waaye leneen du, beneen xumbeen du fa am. Loolu mooy lislaam.
Waaye nag loolu boo ko defee dañ lay ñàkkal fayda. Léegi nag maanaam nit jullit nag daa war a nangu ñu ñàkkal ko fayda. Lépp loo xamante ne Yàlla gërëmu ko, buñ ko ca ñàkkalee fayda it du ko wàññi dara. Kon nag loolu maanaam thème bu yaatoo yaatu la boo xamante ne ni ko sëñ Ablaye waxee, maanaam doy na sëkk.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Sëñ Saliou Mbacké, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Cheikh Mamadou Faye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu elimaam mi dëkk bi ak mboolem ustaas yi ñu fi fekk nii. Jiital ci ustaas Ablaye Faye mi nga xam ne nii moom ak délégation kilifa yi mu àndal, daanaka ñu ma teete ci sama gox ba fële la nekk. Ñu gën ci ràññee sëriñ bi Diom, Senoxe Diom, in way siyaare nga paax, Moussa Diom, Moussa Fall, we ñooñu nga xam ne ñoom ñoo jóge Xojil ñëpp, xàmmee naa leen, ràññee laa leen, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ak président association Jakayel ak secrétaire général bi Sirnoxe Kap, ñoo ngi ziyaare bu baax mbooloo mi, di sant jigéen ñi ak ci seen taxawaay ak jàppale bi ngeen jàppale góor ñi ci association bi, ndax xam nañ ne association bi moom ràññewuñu góor ñi ak jigéen ñi. En général, jigéen ñi dañuy bàyyi ak góor ñi rek, mais chaque fois bu ma fi ñëwee damay fàttaliku ne daanaka limu jigéen bi ak limu góor ñi dafay bëgg a nekk daanaka ñu méngale leen. Kon bàyyiwuñ ko ak góor ñi. Kon seen taxawaay rafet na. Di sant délégation bi nga xam ni moo ànd ak man itam. Ñu fekk fi ay mag yu mel ni Moussa Kane, Fatou Kap ak sunu papa Lawi Kama. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Jakayel nag, du ma jël ay tur di leen sant, ndax daanaka ñëpp a ñu jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ñu jàppale. Ba ñu laxasoo ak yéen ba léegi, avancement rek la ñu gis ci seeni doxalin ak ci seeni taxawaay. Moo taxit ñu am fit, am courage ni ñii ñu jare àndal lañu, te nit yu am kóllëre lañ. Moom moo tax chaque fois ngeen woote, ñun fu ñu mën a fekk itam dañu ñaan Yàlla rek mu fekk ñu fii, ndax ñu mën a am possibilité ñëw marqué ko, bokk ko ak yéen. Ndax à part yiw wi nga xam ne moom lañ ciy jële, mbooloo moo xam ne dañoo booloo nas lu baax jëm ci sunu borom pour développer seeni gox. Loolu foog naa ustaas yaa ngi fii, waaye Yàlla sant na ñooñu. Mooy ñoo xam ne nii association développement la, woote conférence di yee nit ñi ci seen diine. Loolu moom, sama aliwa soriwut, waaye yaakaar naa ne nit mën na ci jàpp, mën na leen a jàppale itam. Kon nag association bi buñ nekkoon ci leneen, xëy na mën nañu bañ a sawar, waaye mbooloo mu toll nii, bu ñu nekkee ci dëgg, da ngay sawar a jàppalante ak ñoom. Te gis nañ ne ñoom dañoo dëggu ci lu ñu nekk, ndax ba ñu laxasoo ak ñun, fasante ak ñun kóllëre, booba nekkaguñu woon ndombo tànk bi nga xam ni mën nañu wax ne ci seen ñaan bokk na ci ñi leen xam ne moo ñu indi fii tey, ndax daa ngeen ko ñaan. Am na ay doléances yoo xam ne nii ñëw nañ ci, muy lu mel ni courant. Na ngeen ma ñaanaloon ba nga xam ne nii Yàlla def na ñu yore ndombo tànk bi, ngeen gën ñoo ñaanal. En tout cas daal, Jakayel moom lépp lu may nas, waxuma ci Patar rek, waaye Sénégal, dinaa leen boole ca ña jiitu. Li taxit xam naa ne ñay fexe gis dossier yi, mën na ñëpp mënuñ koo gis, waaye am na ku ma gën a jege muy Alioune Sène, dina ci gis yu bëri. Saa yu may bind wala ñu ma laaj fan la ñuy njëkkee, boole naa ci seen dëkk bii. Li taxit mooy mbiru électricité moom nekkut sama loxo, waaye lépp lu ma ci mon ak doléance la nga xam ne ba ma gañee fii, ngañaay ba rëy na rëyaay ba nga xam ne ci commune bi laay wax, waxuma ci Jakayel rek. Ngañaay bi am na solo, moo tax ñu woo ñu, laaj ñu nan lañ ñu mën a jàppale ci sunu gox. Ndax man kat ba may laaj mairie bi nekkuma woon benn parti.
Dama dem jël sama 10 million daal di teg ndax bugg a jàppale sama askan. Ba ma gañee la ma borom réew mi woo ne man nan nga mën a def ñu jàppale la. Ma ne la ko première condition mooy nga jàppale ma ci courant, deuxième condition courant, troisième condition courant, ak ay yeneen i mébét yoo xam ne nii dama ciy wax yéen rek ndax mënuma wax yépp. En tout cas courant bokk na ci, lycée bu Sambé bokk na ci, ak ay doléance su ndox ak ay sew sewaan yoo xam ne léeg-léeg ñu demoon ci gox ñu wax ñu ko. Mu ne loolu mu rek mooy sa problème. Ma ne ko waaw. Mu ne incha Allah dinaa la jàppale bu fekkee jàppale nga ma. Sunu ànd bi ñu ànd ak moom itam jàppale boobu la, ndax comme mënuñoo indi courant fii, mënuñu koo indi feneen te jàpp ci, to defar rek moo ñu animé, ñu ne ko dinañ la jàpp ci loolu ci condition nga jàppale ñu ci lii. Ba ñu ñëwee 3 fan lañ ci teg, ñu envoyé sous-préfet bi nekk fii message, nekkoon nañ ñu fàttaliwaat village yi nga xam ne nii ñoo gën a prioritaire, coon ñu amuñu courant, ñu def ab liste envoyé ko ko. Am na fu ñu commencé, ndax liggéey bu ne nag am na fu muy démarrer. Am na fu ñu démarrer ci courant bi, am na foo xam ni foofu lañ yem itam. Ndox mi itam jox nañu 20 millions yoo xam ne ni ñu bari yëg nañ ko, boo woote nañ ko, mu war a duggaat ci ndox mi itam. Loolu moo nekk li nga xam ne nii dañoo wax ay doléance, ndax jeetaay bi laaju doon sax may énumérer loolu, waaye comme ay doléance juddu na ci, faw ma tudd ko ne ñoo ngi ci yoon bi. Ñu ngi ci lycée bi itam nga xam ne ni moo war a nekk Sambé, une semaine donc ñu ngi ciy waxtaan ak ministre bi ko yor, boo dossier bi avancé na bu baax. Formation bi itam, loolu moom dañuy fàttali rek ne bu fekkee am na groupement bo yoo xam ne nii ay récépissé am nañ ko, baax na, moo gën a baax. Bu fekkee amuñu ko itam, ñu ngi wër ak waa formation yi nan la ñuy jàppale jigéen ñi, ndax ñun développement rek moo ñu ñor. Yooyu moom ñu ngi ciy dox. Xëy na nag ki xiif moom daanaka doo taxaw naan ko nii laay togge ceeb bi pour nga suur, danga koy toggal rek yëg jox ko, ndax ñun dañ fi fekk ay jafe-jafe yu bari. Mais de toute façon daanaka ñen ñi sax ñu ngi may fàttali ne du ma toog ci mairie bi. Li tax mënumaa toog ci mairie bi yu mel ni doléance yi la, ndax damay fàttali ne benn lampe bi gën a tuuti sax nit du ko jëlee Patar. Il faut nga dox ci ministère yi régler ji ko, wala partenariat international comme lu mel ni li ñu demoon keroog Allemagne, def nañ fa lu war a mot 10 fan yu teg pour wut ay partenariat. Yéen yi toogaguñu ak ñëpp pour wax leen ko, waaye nit aussi boo àndee ak askan dafay toog léeg-léeg boo amee occasion yu mel nii nga fàttali leen ci li nga nekk. Li ma nekk ba mënumaa toog yu mel nii la, ndax ndox du fi jóge, courant du fa jóge, comme li may fàttali lampe bi gën a tuuti sax duma ko jële Patar fii. Yaakaar naa nag séeréer yi ñooy faral di wax ne mbina tig refee maaga te moƴo leer moof no mbinof dam mbindes tig jegee taaga. Donc loolu moom dama koy, maa ngi juum sëñ Baye Sall, mooy rek ne nit bu fekkee njël amul ca kër ga, da ngaa war a génn wuuti ko. Kon nag toog bi naam dinañu fexe, ndax oustaz yu mel ni oustaz woo na ma ci, nee na ma del jaar ci mairie bi au moins yenn kii yi, ma ne ko waaw incha Allah dinañ ko jéem, naam nu ngi ciy jaar di ci toog di régler yenn détails yi, waaye bu ñu toogee moom ku ñu merewul sax dinañu mere, ndax ku ñu waru duna mere dinañu mere, ndax dara du fa génne. Loolu rek moo tax mënaguñoo toog. Xëy na bu Yàlla dogalee boo mbir mi démarré, am na ci yoo xam ne daanaka dootuñu soxla benn ministère di fa dem di rang naan ko amuñu courant wala amuñu ndox wala amuñu machine wala amuñu lii. Loolu daal lañ koy fàttali. Kon nag mébétu case de santé bi moom, bu fekkee ne yéen tànn ngeen benn espace ba jàpp ne espace bii la ñu bëgg a def case de santé bi, ñun dinañ ko, këyit yi mu war a àndal ci délibération ñun dinañ ko def. Ndax dafa am benn jamono boobu sax vraiment nekkul sax ci commune Patar. Ab dëkk ñoo ma ñaanoon école, ñu dox ko ba Yàlla dogal école ba Yàlla sottil ko, mais bañ demee ca inspecteur daf ne leen waa dëkk bi nañu waxtaan ba trouver seen terrain bopp, ndax yéen ci seen biir ñoo yéen a gën a mën a waxtaan ba trouver ab terrain boo xam ne nii Xëy na mën ngeen a ñaan benn tool bu gën a disponible, ñun mairie bi dañ koy délibérer rek, wutal ko ay kayit mu légal. Loola moom ci yéen la dépendre. Bu ngeen tànnee terrain bi, ñun moo leen di may fi ngeen di def seen case de santé. Foog naa loolu ab doléance la boobu moom ci yéen la dépendre. Li dépendre ci ñun nag, ngeen bàyyi ko ak ñun, mooy ay kayit yi ak yooyu. Formation yi, foog naa wax naa ko. Seen élément de santé bi ngeen ci nekk it, dégg nañ doléance yooyu, dinañ ci seet lan lañ ci mën a jàpp, ñu jàpp ko ci. Foog naa binduma woon doléance yi, mais foog naa case de santé bi, délibération bi, ndox mi ak courant bi. Courant bi moom wax naa ci ne am na yu ñu démarré, dañoo yegg seegut fii. Wax nañ ñu ne nañ leen jàppale, ñoom dinañ ñu ci jàppale. Moo tax it ñun loolu la ñu sartoo ak borom réew mi, nañ ñu jàppale ci li nga xam ne war nañ koo mën a def ci courant ak ndox, mu jàppale. Loolu sax moo tax man nekkuma woon ci parti, mais dugal nañ ma ci liste législative yi ñu génn, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu jàppale. Kon nag mooy ñu jàppale leen, ñu jàppale ñu. Donc loolu moom naam bañ koy wax, loolu li yegg seegut, woote yegg seegut, mais am na fu ñu démarré, lu mel ni Coobe, foog naa ak dëkk yi ci kaw. Am na dëkk yoo xam ne nii mënuma am lim bi, waaye courant bi foofu la jógee. Incha Allah dina yegg si. Maa ngi ñaan daal, nekkul sama loxo, waaye ñi ko yore waxtaan nañ ci ba tënku ko. Ngeen ñaan ñu ñaan balaa ñoo egg édition prochaine bi amaat, bu ñëwee fii ñu taal ko ci courant. Nekkul nag sama loxo, waaye maa ngi koy ñaan di ko wax, te liñ ma laaj itam, bu fekkee noonu lañ ko defee, incha Allah courant bi dina fi yegg si. Loolu moom du ay mébét yoo, du ay dige yoo xam ne ni man maa ko wax, waaye condition ya ma wax ak ki ma woo, loolu bokk na ci. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu jeetaay bi, ndax bu ñuy ñëw Jàkkayel moom, ñëpp dañuy am mbégte, ndax ci seen organisation ak seen mbooloo. Xamal leen ne rek mbooloo mooy doole. Bu ngeen booloo, ku fi ñëw dina leen respecté, ku fi ñëw dina xam ne ñii dëkk bi benn kàddu lañ. Te itam ñun xam nañ ne dëkk bi benn kàddu la, ndax waa Xojil bee ma dëkk, léeg-léeg sax dañ doon genre ki ne ah, ñi naan Jakayel mooy base ba, ñi naan déet, Xojil mooy base bi. Loolu Sëñ Abdou Salaam léeg-léeg mu doon werante ak sama gars yi, waaye daal fu mu ci mën a de, loolu day firndeel rek ne Jakayel daal, wax dëgg Yàlla, ñoom jox nañ ñu bopp te ñu ngi ñuy jàppale boobu ba léegi. Li may jeexale rek mooy en tout cas du ngeen ñu gën a gore. Ñun ay gor lañu, te itam dañoo sarto woon ak yéen ne dinañu liggéey. Kon nag képp lépp loo xam ne lii mën nañ ko mu nekk ci suñu loxo te ñu bu war a développer dëkk bi, dinañ ci taxaw, dinañ ci dox, dinañ ci wax. Wuutuñu nag ku ñu ci xas. Beneen bi nag mooy coow li itam bëri na. Coow li fi mu bëri mooy am na ci ñoo xam ne ni yet bi nga xam ne moom la ma askan bi jox, duma ko jox kenn mu koy xeexe, parce que bi ma ñëwee dama ne woon dama ñëw pour defar. Defar nag doo ñëw defar ba pare ñu jox la ab yet nga jox ko nit mu koy xeexe. Loolu moom na ko ñëpp xam. Ñun dañoo ñëw pour booloo askan bi, liggéey ak askan bi. Xeexuñu, xulowuñu. Bépp coow bu fi amoon sax, buñ ko mën na fay, dinañ fa dem fay ko. Kon nag loolu nañ ko xam. Lépp lu nit di wax itam, na nga ko teg ci dëgg, ndax dëgg mooy mujj, mooy njëkk te moo mujj itam. Lu waay wax itam te nekkul ci dëgg, ala kulli xaal di nga ko rëccu. Te man nag gox bii fas yéenuma ci wax lu ma dul def wala ma ciy sosal doomu aadama loo xam ne lii nekkul dëgg. Ci politique laa ko lal, ndax politique nag dañuy ne fii la yem, waaye lu fi waay wax di nga ko waxaat, lu fi waay sosal doomu aadama it di nga ko waxaat. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, di yemale fi kàddu bi, di jaajëfal kilifa yi fi yépp, di baalu àq bu fekkee juum nañ ci kàddu yi. Yéene defar moo ñu ci boole woon. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Nañ ci bu baax li taxoon tamit mbokk yi tànn la, jox la thème bu am solo bi. Yaakaar naa rëcc wuñ ko. Ku ci taataan Am nga ci ab yóbbal boo xam ne da nga ko mën a yóbbalu bu baax a baax. Kon oustaz, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yokk xam-xam bi. Naka noonu la ñuy sante tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, wala boog moom la ñuy àndal bis bi depuis 5 at. Xëy na bii mooy suñu sixième édition, mais bañ ko découvrir ak léegi mooy cinquième édition bi. Moo tax boobu ba léegi moom rek la ñuy àndal, moom lañ koy tudde, moom lañ koy darajaale. Te chaque jour rek, chaque année, taxawaayam di gën a fës, jàppam ci association bi di gën a dëgër. Muy monsieur le maire Adji Sène, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon mébéte daaw heure bii, Yàlla may la ndam ci li nga xam ne moo nekkoon sa kanam. Te ñun itam, wax dëgg Yàlla, liñ bëggoon Yàlla defal ñu ko ci. Ñu ngi koy dagaanaat di ko ñaanal subhanahu wa taala mu oyofal yen bi ba li nga xam ne naal nga koo liggéey ci gox bi, Yàlla yombalal la ko te jàppandalal la ko. Waaye noonu la ñuy sant tamit ñi nga xam ne ñooñu nga àndal ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ci commune ba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp. Bu ma limee damay juum. Discours bi nag ren dama ne woon dama koy joyal jëmale ko ci ak cant, ndax bu ngeen bàyyee at yi jàll yëpp, ñu ngi wax ci association bi, fi mu juddoo ak li ko tax a jóg ak règlement yi ak li nga xam ne moom la jot a réaliser. Defe naa daaw ak at yi jiitu, ku ko teewe defe naa war nga koo xam. 6 at defe naa war nañoo weesu tamit présentation, donte nag jombut bu ñu demee ci édition yi ci ñëw mën nañoo fàttaliwaat, ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Waaye ren nag moom dañ ne woon dañuy sant. Cant gi ñi koy tàmbale ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ àndal depuis 6 at. 6 at du 6 weer, du 6 semaine, du 6 fan. Kon ñëpp ñoo xam ne ànd nañ lu toll noonu, te saytaane ak ni mu mënee, ni mu amee doole, séparé wu leen, ndax bés bu ñu xëyee rek ànd ba di gën a dëgër, kóolante ga di gën a jëm kanam. Jaadu na moos ñu sant leen ci, donte ku nekk, ku ci nekk sa bopp ngay defal, waaye nag nit da nga ko romb ci toolam ne ko jaajëf. Kon loolu moo waral cant yi rek, ndax xam nga ne yombut ab ànd nga ànd ak ay xale, ànd ak ñoo xam ne ñoo la mag, ànd ak ñoo xam ne ñoo la féete ci yenn côté yi. Kon yombut, di nga gis loo xam ne metti na la wala am na ay jafe-jafe yoo xam ne yaa ngi koy jànkonte. Kon loolu lépp mu nekk loo xam ne yéen a ngi koy muñ ba egsi fii, ñu ngi leen ciy sant, di leen di gërëm. Ak alal ni mu saxee ci xol toujours tamit, te chaque jour, chaque fin du mois ñu laaj la dara, nga génne ko ci saw ñaq dugal ko ci. Te ba léegi daanaka li ngay dugal rek lépp ñu ngi koy dugal ca banque ba. Daanaka mën nañ ne génne guñ ca dara ne la lii lañ ci def, lu dul li nga xam ne ay social la yoo xam ne dañ koy def ci koñ bi, ci gox bi. Yooyu nga xam ne mën nañoo ba xam ne mën nañoo wax ne fiñ koy génnee bokkut ak la ñuy rënk ca banque ba. Kon cotisation yi nga xam ne depuis ay at yéen a ko fay teg, loolu jar nañu sant leen ci, jaajëfal leen ci, xamal leen ne xam na ngeen xam ne mu ngi ci ay loxo yu wóor, mu ngi foo xam ne fu am sécurité la. Waxoon nañ ko fi compte ba bala ñu faa dem, Oustaz Bàcc ma nekk Gambie dina teew, sëñ Modou Sène ma nekk Dakar dina teew, man mi nekk Tamba dinaa teew, kii nga xam ne mooy Adama Kab mu ngi ci dëkk bi dina teew. Defe naa xaalis boobu kon xam ngeen ne génnee ko yombut, te dañ naan xaalis boo bëggee mu ñoŋ dañ koy denc fu la sori. Kon cotisation yooyu seen xel mën na cee dal bu baax a baax, bu fekkee donte gisagu leen ci loo xam ne jëmmal nañ ko ci, mais na seen xel dal bu baax rek, xam ne li gënoon a jafe mooy dajale ko. Bu desul dara ndax def ko li nga ci war a def, incha Allah la ko dajale dina ko def fi mu ko war a def. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax. Mais nekk di ci ma ci beral cant tamit ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal al maktab tanfisi ci turu Jamiyatu Shubanil Mutadamina li Nahda, association des jeunes solidaires pour la renaissance. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi, ndax ñi nga xam ne lépp loo xam ne taxaw na, mën nañ ne ci seeni xalaat la juddoo ak seeni pexe. Kon ñooñu ñu ngi leen ciy beral ak cant. Mais nag rawatina ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoo ci nekk, suñu kilifa yi nga xam ne jarut may tudd aw tur, xam nañ seen bopp, ñu ngi ci biir di ñu teete. Liñ naan peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya moo ci nekk. Bis bi ak association bi egsee fii, grâce de ñooñu la, ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw di ñu dooleel, di ñu taxawu ba pare mel ni nekkuñ ci dara. Ku xamut danga jàpp ni lépp ñun la, te fekk na ñoom ñooñu la.
Kon ñooñu faw ñu sant leen ci, gërëm leen ci, gën leen cee soññ tamit. Waaye tamit noonu la ñuy sante ñi nga xam ne ñu ngi ci association bi, membre yëpp nga xam ne boo gisul sa bopp ci turu ci association, ci bureau bi, bu melee ni yow dugaluñ la ci bureau bi tamit, bul jàpp ne dañ laa négliger wala dañ say xalaat dafa doy nit ñi wala. Waaye lim boo gis rek day tàmbalee ci benn, te borom xel yu rafet kese ñoo nekk ci association bi. Kon ñëpp xëy na xajuñ ci bureau boobu noonu. Mais nag teewut bunt yi tëjaluñ la ko. Association bi amut secret, amut waxtaanu biir néeg. Wa amruhum shura baynahum la. Lépp loo fi gis nii rek amut la nekk, amut lenn loo xam ne man maa ko décidé wala secrétaire général moo ko décidé wala kenn moo ko décidé, mais teg ko, dañ ko teg ci taabal ji, càmbar ko, waxtaan ko ba déggoo ci, soog koo décidé. Kon loolu la. Kon yow moom nga xam ne yaa ngi ci biir association bi tamit, bul ne nekkuma ci groupe bi, nekkuma ci bureau bi, ba tax na samay xalaat kon naa ko téye. Déedéet, bunt yi ubbil nañ ko ñëpp. Comme ni ko ñeen ñi di defee, mën naa cee tudd ay tur mais jaru ko. Chaque jour am nañ lu ñuy doxal ci biir bureau bi, ñoom seen mën nañ ne enregistré wuñ leen ci biir bureau bi, mais seeni xalaat ñoo fa gën a fës, ñoo ngi koy doxal ci loo xam ne am na ñu nekk ci biir bureau bi sax xalaat ya ñu appliqué ci ñu jóge ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi, ñu ngi ci biir association bi te egsi wuñ ca biir bureau booba. Am na ci xalaat yoo xam ne ñu ngi koy appliqué, moo ëpp fuuf lañ ci appliqué ci xalaat yooya. Am na ñu nekk ci biir bureau bi te seeni xalaat utilisé ko lu toll noonu. Kon cant googu faw ñu jaarale ko fi, ndax mënta ñàkk. Yaa ànd bi bu ngi bëgg a yàgg, te tamit wax dëgg Yàlla gis nañ ne Pastef bi mu ngi yokk ba léegi. Mais nag liñ naan geesi lu ñaaw ñaaw du tee ñu daas ko. Kon faw ñu toftal ci tamit ay kàddu yoo xam ne ay soñaate lay doon, di ko tàmbalee ci sama bopp ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci association bi, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy waa bureau boobu ma tudd léegi. Nañu xam ne ay responsable lañ, Yàlla def leen a dénk responsabilité bu mag boo xam ne dañoo gëm ne ku responsabilité bu ko gën a ndaw sax, ku ko jiite woon, ku ko Yàlla dénkoon, ëllëg si biir subhaana wa taala dina la taaj, laaj la ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon képp ku nekk rek ndénkaane liñ la dénk, na nga ci xool sa digganteeg sa borom subhaana wa taala, nga waslu ci sa àq ba matal ko ci gën jaa matali matin. Moo xam secrétaire nga, moo xam trésorier nga, moo xam ak loo mën a doon rek, na nga ko sàmm ba mu mat sëkk. Kon cant googu ci ñooñu lañ koy njëkkee, mais wala boog soññe googu ci ñoom lañ koy njëkkee, mais ñu jàllale ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci association bi. Ñu xam ne lépp lu ci waay def, sunu borom subhaanahu wa taala, bu fekkee sellal nga sa yéene, sellal nga sa yéene, dina la ko fay. Kooku rek nag laa leen di bàyyiloo xel, ndax képp ku fi séentu ak pay wala ak cant wala ak ngërëm, mën ngaa bàyyi wala nga xàdd li ngay def, ndax dafa nekk liggéey bu métti boo xam ne fu sori lañ jëm ak moom, fañ teg suñuy bët dafa sori, dafa sori lool. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci séentu payug mbindeef wala cantuk mbindeef, ragal naa nga xàddi. Kon kan nga ci war a séentu ak payam wala ngërëmam? Buur bi subhaanahu wa taala. Buur bi nag da dul gaaw a fay, du fay weer, du fay at, mais nag bés bu demee bay fay moom day jóor rek, day jóor, dootul sax calculer li nga ko liggéeyal. Mën na la fay ba fay la loo xam ne jomb na la, mënoo ko woon liggéey. Te loolu képp koo xam ne xool nga ci ñi nga xam ne liggéeyal nañ seen borom subhaanahu wa taala ba mu gërëm leen ba fay leen, di nga mën a xam li ñuy wax. Kon li may soññee foofu di ko tàmbalee ci sama bopp mooy ñu seetlal yéene yi te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala rek tax, bañ koo def ngir ngistal, bañ cee gis suñu bopp, nañ ko sellal te suñu borom subhaanahu wa taala tax. Su ko defee la chaque année ku sellal sa yéene, jëfe ko niñ ko santaane, Yàlla subhaanahu wa taala dina la fay. Kon maa ngi soññ ñëpp di dogal ngànt nag ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nekk ay jeunes xëy na, wala sax ne bu nekkul ay jeunes it mënoon cee jàpp lool te ba léegi gisaguñ leen. Ñu ngi leen di dogal ngànt bu baax, jàpp ne ngànt lañ am, waaye nag ngànt loolu dañoo jàpp ne moom xëy na du ngàntul mënuñ cee dugg, ndax musaahamaat yi, participation yi dafa metti. Jàpp nañ ne du loolu, ndax 1000 francs bari na, bari na, ndax bañ ko commencé dajale ba léegi mat na 3 millions 500. Association bi, kees bi mat na 3 millions 500. Kon boo xoolee ci côté boobu da nga xam ne 1000 francs yi bari na.
Mais nag bëriwut, du dara. Ku xool 1000 francs li ngay jënd ci connexion par weer, defe naa di nga xam ne 1000 francs du dara, ak yeneen ak yeneen yoo nga xam ne yaa ngi koy def. Kon jàpp naa ki ñëwagut du wax mukk ne loolu mooy problème am ba tax mënta dugg. Te daa jàpp naa ne yow mi nga xam ne ab jeune nga, ab xale nga nekk ci dëkk bi, doo wax ne mënumaa dugg ci groupe bi tamit ndax duma ci gis sama bopp. Ay football laa yittewoo, ay bëre, ay lamb, ay tani bër yu laa yittewoo, te association bi yittewoo wut loolu, du ko organiser, def ko tere ci ay règlement ba tax na man mii xale man mënuma ciy dugg. Yaakaar naa dina rus lu torop nga ne loolu moo tax mënumaa dugg. Kon damaa jàpp li tax duggoo du loolu, ndax yow mi xale war ngaa xam ne taa lu foor la. Ixlaau abdin nafasin min taa yujibu xasatan lahu fi saa, amma isa axlaytahu fil masiya fa saaka xusraanun mubinun fal fadriya. Benn noyyi boo noyyi te yóbbaalewut jaam Yàlla, sëñ bi nee na pertaange bu mag la boo xam ne dina la dikkal ëllëg yawmal xiyaam bu bés penc taxawee. Rawatina nag noyyi boobu bu fekkee dañ koo noyyi ci ak moy, loolu moom toroxtaange mënu koo weesu. Kon nag temps bu fort bi nga am yow sën bi ak li nekk ci sa kanam ci ay mashruat, ay projets yoo xam ne war nga koo réaliser, defe naa même bu association bi ne woon loolu boole na ko ci ay kiyam sax terewu ko ci, yow ci sa jëmmi bopp waroo am temps di passé ci sa waxtu fort woowu ci yu mel noonu. Kon loolu moom jàpp naa du sa ngànt. Defe naa tamit doo wax ne gaal gi faat na ma ba mu départ ba léegi yàgg na, ba tax na rus naa bokk ci ñi nga xam ne ñoo mujjee dugg. Déedéet, loolu boo ko defee di nga rëccu ñaari yoon, di nga rëccu yéex a dugg bi, di nga rëccu ñàkk a dugg bi nga ñàkk a dugg. Te nag al muslimu laa yu doxu fii jeexri maratayni, jullit deesu ko fet cim pax ñaari yoon. Nga dugal sa loxo cim kan am lu la ca fet, nga dugalaat ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du def loolu. Kon yow yéexe bi nga ko yéexe rek déjà rëccu nga ko rik waay. Kon bul rëccu, bul xaar ba ñàkk a dugg ba ñàkk cee dugg nga koy rëccu, ndax rëccute booba mooy gën a metti. Waaw, te nag aleykum bil jamaa la yonent bi waxoon, fa innama yakulu zibu min al qadami min al xanami al qasiya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na leen maa ngi leen di dénk mbooloo, booloo leen, ndax kat jur gi nekk ci àll bi di wëtt, bu ab till ñëwee wala loo xam ne day fàdd, bu ñëwee li nga xam ne moo beddeeku jëm ci benn côté bi rek loolu lay fàdd. Mais mbooloo mi nga xam ne ñoo àndandoo di daw, ñooñu mënu cee fàdd benn, mais bi nga xam ne moo beddeeku moom lay fàdd. Kon yow moomu mbooloo mu toll nii gisoo ko ci association ci dëkk bi, association bu toll nii gisoo ko ci dëkk bi, amu fi. Kon defe naa leneen loo jéem a samp lu mel ni ab kuréel wala ab mbooloo, xamal ne atte boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon yaa ngi ciy dugg. Kon li la war mooy boo bañee till boobu fàdd la, ñëwal dugg si ci biir mbooloo mi, ndax yonent bi sala moo waxoon ne yadullahi ma al jamaa, loxol ndimbalul Yàlla, ndimbalul Yàlla mu ngi nekk ci biir mbooloo mi. Te ku xool loolu ci mbooloo yi da nga ko gis bu baax. Wax ma la dara, mais mbooloo mi rek ak li mu réalisé, defe naa ku ko xool da nga xam ne ndimbalul Yàllaa ci nekk, mais du suñu pexe ñun ñi kese. Bu dul dara itam nga xool ci li nga xam ne jéego yi nga xam ne association bi sàqi na ko, jéego yi nga xam ne dox na ko ba mu commencé ak léegi. At yi passé wax nañ leen fi yu bëri yoo xam ne moom la réalisé. Ren mën nañ cee bañ a jaar ndax guddi na, xat na. Mais ak social yi nga xam ne duñ ko faral sax di tudd, yoo xam ne benn buñ ci tuddoon nii rek, defe naa bu fekkee ne sam xel rafet na te saytaane ëpp la doole, doo def lu may adhéré wu. Am na bu nekk suñ kanam nii boo xam ne barke démb yoo njaay la dal suñ kaw, kenn si ñun koo xam ne am na ay tolof tolof ci wàllu kiyam ci tànkam, lu mel ni damm-damm. Kooku fos nañ ko yéene taxawu, duñ ko bàyyi mukk mu wéet, duñ ko bàyyi ginnaaw mukk, dañuy bokk ak moom métit wi ak coono boobu ba bokk ci Yàlla génne. Te ñëpp noonu la rek. Defe naa li ji jot a jàll buñ ko fi limoon da ngeen gis loolu bu baax a baax. Loolu noonu kenn xamut kan la ci ñun, kenn xamut keneen la. Kon balaa loolu ñëw, sooy boo nga tabal say ñaq te jàpp ci liggéey bi rek, nga xam ne loolu mooy li lay jëriñ. Kon bu fekkee xool nga ne sa ngant nekkul ci yooyu ma tudd noonu yëpp, yooyu yëpp yi ma tudd noonu sa ngant nekku ci. Kon ak leneen lu ngant la mën a nekk rek, góorgóorlul nga xam ne bul toog rek ne man daal am naa ngant duma ci tàbbi. Mais ak ngant lu mu mën a doon rek, defal sa yitte, jéem gépp jéem ba adhéré wu. Ndax isa soxa awnul xaaliq al mar'a lam yajid asiran min al amali illa tayassara. Mbir lu mu jafe-jafe rek, bu ko buur bi subhanahu wa taala yombalee, Dina yomb. Kon lii lay ñaan rek mooy nga dimbale ko borom bi subhanahu wa taala, nga ñëw adhéré wu te xam ne bul jàpp ne lu jafe la wala mënoo koo matale. Defe naa nag dina ruslu lool sa ngant nekk ci yooyu nga xam ne tudd nañ ko. Bu fekkee ngant yi moom ci yooyu lañ ci yooyu ñu tudd noonu la nekk, muslul ci saytaane, xam ne saytaane kese mooy fooy sam xel. Kon muslul ci saytaane te nga gaaw adhéré wu, nga xam ne ku xëyut ci àllarbay Moussa da nga xëy ci dibéeri Firawna. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal ñun ñëpp ñuy xëy ci àllarbay Moussa te bañ a xëy ci dibéeri Firawna. Kon ñu leen ci sont ñëpp, soññ ñëpp, yéen ñëpp, di wàccee fii suñu kàddu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi teew ci barab bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, ku ci ne di turam ak santam, di leen ziyaar te di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, boole ñu nangul sunuy jëf yi yiw te jéggal sunuy rëcc rëcc képp sëriñ bi. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawu kuréel gi ba mu jur meññit mu am solo mii, di ñaan suñ boroom dëgëral leen ban man jëm ca gën a ci kanam, te lépp it ànd ak aar leen ak sàmm leen ba yàqkat yi mën a yàqal nit gàllankoor leen du leen gàllankoor. Ñu ngi nuyu magi dëkk bi ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xam ne moom la ñu dara jaale bés bi, di sëriñ Aju Seen ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyu Jamiyatu Chaban ci turu kilifa gi sëñ Babacar ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp, di góor di jigéen di mag di ndaw. Ñi am mbégte bu baax ci teew ci jotaay bu mel nii, ndax jotaayu ay mbokk yu dajaloo di dox ci jéego ngir jëmale seen gox, seen dëkk ca kanam. Loolu ku ca teew ku ne war nga sant sa borom, rawatina nag ñu yëngu ci lu jëm ci diine, ndax saa bu teewee ci jotaay yu mel nii, li ñuy def mooy tànn borom xam-xam bu sell, bu set, bu yaatu gëstu, tànn benn thème bu am solo bu yitteel jullit ñi ngir mu waxtaane ko. Rawatina nag thème bii ñu tànn ren ak sang bi ko doon def, donte teewul waxtaan wi, waaye jotoon nañoo xam turu thème bi, jotoon nañoo xam it ki koy taxawee muy sëñ Fay. Ñuy ñaan su borom dolli xam-xam bi, gën koo leeral. Lim fi leeral it wax dëgg am na solo te yitteel, gën a yitteel soxna yi, donte góor ñi it muccuñ ci, waaye soxna ñu ci ëppale ab cër. Ñu leen di gën a ñaax ci ñuy gën a déglu li ñuy wax ci barab yu mel nii, ndax kat jamono toll na foo xam ne puukareewu ak ëpplante ak yàq weesu nañ ko. Fi ñu war a jëm mooy teg suñu tànk ci yoon wu jub wuy jëmale dëkk bi kanam, te loolu ñoom soxna yi am nañ ci waar wu rëy rëy, ndax ñoom suñ góorgóorloo, donte ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaye suñu gën a góorgóorlu ci organisation yi di wattani ko yenn pasar pasar yi, mën naa jur ak jëm kanam lu bare bare ci dëkk bi. Ñu leen ñu soññ bu baax, di soññ góor ñi it ñu leen di gën a leeral seen warteef, ndax jigéen bu fekkee xel ma yaatuwul lool war naa ànd ak koo xam ne moo koy xelal ci la war a def. Kon góor ñi am nañ ci aw waar. Yàlla yàlla def ñu yàgg fee teew tam sàmm ñu aar ñu, te kuréel gi it yàlla gën koo sàmm, gën koo barkeel. Ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yàlla ñu yàlla taxaw taxaw leen barkeb sëriñ bi.